Yu bàyyi ko ci njabootu Serigne Cheikh Absa yëpp jëm ci sëñ Abdou Mbacke mii, comme ni ko sëñ bi waxee. Yàlla dafa dogal ñu xamante ci mbirum président Ousmane Sonko, waaye ni ma téye téyewu ko ay doomam sax. Loolu nag bu ma toogee ci sama kanam waajur wi nga xam ne amul lu dul moom, dinaa ko seeral ne ko sëñ bi, sëñ Abdou, lépp lu doom di téye waajur téye na mënu ko raw. Waaw, dama koy ñaanal nag Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo am fay, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Ndax comme ni ko waxee rek, heure bu ñu nekkaan ci mbiri bu jamono jaxasowaan, appel bi mooy njëkk seen appelam lay nekk. Munuma bu àdduna tukki bul tiit bul jaaxle, fi nga jëm di nga fa yegg. Kon bu lépp sottee ma toog ci sama kanam kilifa yi dinaa leen ko leeral, xam ne man de umma fayam. Bi may am doom bu góor, waxoon naa ko, dama ne ko su ma njëkkee am doom bu góor de Mbàkke yow laa koy tudde. Yàlla may ma ko. Avant ma koy tudde Ousmane, dama ko woo ne ko Mbàkke de la ma la waxoon, dama lay ñaan dinaa ci génnaat. Mu ne ma yow noo def noonu la. Ma ne ko Ousmane Sonko laa ko bëgg tudde, waaye bul ma ko waxal kenn. Bu Ousmane Sonko néewul woon ci kaso, validé wuñ candidature am, du ma ko tudde sama taaw bu góor. Biñ invalidé candidature am, téye ko kaso, ma xam ne fa mu nekk xolam dina ci naqari lool. Ma xam ne lii laa ko mën a rendre hommage, moo tax ma tudde ko sama doom bu góor. Mais bu ñu validé woon candidature am jàll, wa ilaa mu génn kaso ne ci biir manal boppam, du ma ko tudde. Mais xam naa ne boobu Sénégal yëpp ñi ngi koy soutenir te mënuñ ko wax. Ma xam ne lii su ma ko defee dina sedd xolam, moo tax ma tuddee ko. Waaye sama taaw bu góor man sëñ Abdou mii laa fas yéene woon tuddee ko. Loolu bu àdduna bépp teere dinaa ko seere. Mooy xamal ne bu ma amee fit ba mën a résister lii ma résister, moom ak njàppaleem ci la bokk bu baax a baax a baax. Waaw, sëñ bi it ma lay seeral ne sama waajur yi bi may nekk ci combat bi, buñ ne ma woon bàyyil ñaar ak ñett duñ ko dégg, damay bàyyi ci sens yi. Mais fépp fu ma ci mas a toll, ñoom ñu may gën a encouragé ci la ñu bokk. Yaa ne ci dëgg. Sëñ bi toog ñaar la ma mas a wax, wax naa ko télévision, waxaat ko, dana ma ñett la Macky Sall man ci yow. Benn mu ger la nga bàyyi fi nga nekkoon ànd ak moom, te loolu mosoo am mbokk mu koy def. Beneen bi ci topp mooy mu ray la, te bu la rayee yàgg-yàgg dina la fekk si. Ñetteel ba mooy mu tëj la kaso, te bu la fa tëjee di nga fekk sa junniy morom. Ñett kàddu yooyu bokk na ci li ma mos a wax. Moo tax musuma xalaat ne fi ñu jëm dinañ fa yeggaat. Boo gisee ma amoon ci yaqin ci mbir yi ba waxoon ko Assemblée nationale ci kanamu Antoine Diome ne ko noppalul, lii mënoo ci dara, mbir muy dem la. Tey laa leen koy wax, mooy Serigne Touba laa gëm te gëmantuma ko. Ni ko nit ñi gëmee ni ma ko gëmee du benn nag. Damaa xam ne bi muy waaj pour jàmmarloo tubaab bi fii la jóge, taalif xasida hasbunallahu wa ni'mal wakiil, mooy xamitu man yaxsimuni mina dara, ne Yàlla musal na ma te demagul. Mu dem dikkaat, ñëpp gis lim sumb. Ousmane Sonko ñëw dugg ci néeg bii mu duggoon waaj ñaan, te ma xam ne pas-pasam rëy na, ma xam ne fi mu jëm dina fa yegg. Moo tax ma xamoon ne du dee, te li fi mu jëm dina fa yegg, te fi mu jëm sax yeggu fa, dinañ ci xam dara. Kon président Birame Souleye, comme ni ma la ko waxoon ci kanamu sëñ Cheikh Dioré bi ñi nekk ndoo Assemblée nationale, ci laa gën a xam yow yaay kan. Ndax nekk nga suñ président groupe parlementaire. Assane Diop mi ngi ci ginnaaw, xëy na am na yeneen député yu fi ñëwaat, mais ñun ñëpp liñ ko seeree mooy ko yaatu dënd la. Ndax léeg-léeg sax ñu dem ba offensé ko, te moo ñu mag, ëpp ñu xam-xam, lépp lu ñu ëppale moo ñu ko ëppale. Mais heure boo waxee bu pare, bu la tontoo yow ci jëm bopp da nga am kers. Li ma ko waxoon tey jii, lii président Bassirou Diomaye Faye doon, mënoon nga ko doon, te boo ko doonee kenn du taaj tax nga doon ko. Ndax lépp lu nit def ci parti bi tey ji def nga ko. Te bu la Ousmane Sonko tànnoon tamit, li ñu topp président Bassirou Diomaye ba fal ko, noonu la ñuy topp ba fal la. Ndax ñun sowawuñu woon Diomaye, sowawuñu woon Abbas, sowawuñu woon Birame Souleye. Président Ousmane Sonko lañ sowa woon ba tax ku ñu joxoon ñu ànd ak moom. Ba tey jii li ma ko doon waxee, président Ousmane Sonko fu mu bàyyee politique dimanche, altine ma bàyyi politique, ndax man moo ma dugal ci politique. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, te xam ne lii ngeen suma Mbàkke Bari defal ngeen ko sëñ Cheikh Thioro, defal ngeen ko sëñ Cheikh Dioré, waaye murid yëpp ngeen ko def. Fii dañ fiy jëwrin, mais bu sëñ Muntaxa tey jii ne woon sëñ Cheikh Dioré bu fanaan Mbàkke Bari, tey du fanaan Mbàkke Bari. Fii dëkkub Serigne Touba la, comme ni sëñ Touba moomee Daaru Salaam tafal fa maam Cheikh Anta, moom Touba, moom Mbàkke Bari gi. Noonu la Mbàkke Bari gi Cheikh Mamadou Fadal ci 1964 bi mu koy yeesalaatee, yëkkati suñu maam Serigne Cheikh Thioro teg ko ci loxoom dëkk bi, ne ko fii yow laa fi defal. Kon bu état demee teg ko li mu ko teg lépp, ñoom ñu ànd ak seen ngor, ndax ku ci nekk xam ne état yi fi nekkoon ni ñu daan doxale. Kon lii ngeen fi def, defal ngeen ko sëñ Touba, defal ngeen ko Cheikh Mamadou Mountakha. Te sëñ Mountakha de xam naa fu mu nekk kontaan na lool lool ci réalisation yi ngeen def ci dëkk bi. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Tey wax ngeen xamal ñu président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye am nañ mbégte moo xamante ni am na tàmbalikaay mais amul yemuwaay. Di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam dara tëwu ko, li nit ñi yaakaaruñ ci yéen, Yàlla may leen kàttan ba ngeen mottali. Loolu moo nekkoon.
C'est bon gars yi, c'est bon. Voilà, monsieur Touré, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ñu bëggoon xam rek teewaay bi tey fii nga xam ne moom mooy ci Mbàkke Bari, lan moo waral li ñu mel?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen sant, di leen nuyu, di nuyu xalifa bi sëñ Cheikh Jorel ak waa Mbàkke Bari yëpp.
Dañu jóge Dakar ànd ak kilifa yi ñëw ci délégation boo xam ne waa président sang si, waa Pastef ang si, DG yang si, comme ni ko honorable waxee, ñëw pour feddali kóllëre, pour commémorer, pour recueillir, parce que ñëpp xam nañ ne fii la sëriñ bi déparé ngir def ci liggéey bu mag. Ah, départ boobu nag tey boo ñëwee nga xaw ko méngale Pastef na mu déparé, yaakaar naa ne soññ la ñëw fàttali suñu bopp. Boobu benn la si. Ñaareel bi mu ngi nekk ànd bu sori lool ak Cheikh Thioro ak ñoom sëñ Modou Xaban, muy kóllëre goo xam ne naam si politique ak si xeex la tàmbale, waaye dafa sax ba jur ay wegante, nawlonte, bokki jikko, bokki pas-pas. Donc ñu ne nag ah, nañu bàyyi sunu lépp ñëw fii ressourcé wu, jàng xasida boobu cheikh bi bind def ko si xasbunallah wa ni'mal wakil, gën a dëgëraat, daal di dem song jiwaat, parce que tamit ku ñu dénk réew yaakaar naa ne xasbunallah rek moo la si mën a génne, ginnaaw xam-xam beex, ginnaaw lu mu mënti doon. Kon tànk yi loolu la, commémoration ak dox si wóllëre.
D'accord, ñëw nga gis nga dëkk bi mu nekk en chantier, 2 mois la ñu ko tàmbali, mel ni yëf yi ngi gën di accéléré.
Waaw, dañu wax un Sénégal souverain, juste et prospère. La justice dafay dem ci équité territoriale. Mënuñu am li ñu am yëpp ñu concentré ko ci Ndakaaru wala concentré ko ci grande ville yi, wala ba mel ni tey foyer bu mel nii nga xam ne bërëb la, symbole la ci kuy muñ, ñi war ko fàtte. Ñaata at, 1895 ba 2024 la fi tali di dugg. Ah, day wone ne li ñu digg rek ñu ngi si loolu rek la. Alhamdulilah. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Barakallahu fiik.
Sëñ Ibrahima, ñu ngi leen di baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di fay yéen waa Sunugal 7. Sénégal 7 ñu ngi leen di
fekk fii tey ci Mbàkke Baari, lan moo waraloon say tànk?
Waaw, jërëjëf. Di wax alhamdulilah rabbil alamin rek. Mbàkke Baari gi di li ñu fi doxal waral suñu tànk tey day loo xam ne nii maanaam mën nañ ne moo war a doon Sénégal tànk Sénégal yëpp, ndax bis bii de muy bis bi ñuy màggal Mbàkke Baari ci la Serigne Touba radiyallahu anhu, yàlla suñu borom yokk ñu ay taas ñu ci barkeem, di ci la bi jóge woon fii dem ci géej gi, maanaam ba maam Thierno Birahim Yàlla dogale mu dem Serigne Touba yónni ko Ndar, mu dem wuy ji. Ba muy delsi daa fekk borom Touba am ndigalul suñu borom ne ko wuy ji jot na. Mu fekk Serigne Touba takk ay bagages yëpp dugg xoloo fii ci dëkk bi ñuy wax Mbàkke Bari, nga xam ne yoonu murit ba ne maanaam liggéey bi fii la ko Serigne Touba yenoo, maanaam teeñ bi ko yen bi ko suñu borom yenoo fii la ko teeñoo moom Serigne Touba, maanaam mu ta dugg fi xalwa taalifa xasida gu ñuy wax maanaam hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu googu nag lañ bëgg a taxaw, fii la ko Serigne Touba taalife. Loolu li muy signifié mooy yàlla doy nañu ci moom rek ci la ñuy wakilu. Nga xam ne noonu yi mu doon wuy ji Serigne Touba koro xamoon na ne suñu borom doy na ko, te suñu borom moo koy artu, moo koy wattu, moo koy aar ba mu dellu si, dara du xat, dara du damm. Bi maam Thierno yegg si, mu ne ko Thierno, mu ne ko dara mënuma mutuma nettali, ndax bi nga taxawee ak borom dara lépp fa xam lépp suñu borom xamal na ma ko. Teg te ne ko nag daal di woo Sëñ Modou Moustapha ak Serigne Fadilou, teg loxoom bu tedd ba ca seen bopp, daal di leen ñaanal leen, dénk na leen yàlla, dénk naa leen maam Thierno Birahim. Kon nag bés bii dafa doon bés boo xam ne nii maanaam di ci sant yàlla bu baax daf na war ñun ñëpp, surtout ñun ñi nga xam ne ñooy wuyoo ci Serigne Touba. Mooy war suñu waral tey tànk yii at mu jotit maam ñu di ko def. Yàlla dogal it mooy sëñ Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne nii maanaam mooy di suñu wëllëre, di suñu lépp. Bés bi di bisu maamam, maanaam ci ñaari yàlla, maanaam suñu borom rafaatale maamam bis bi, Sëñ Touba rafaatale maamam bis bi, mu taxaw ci fas ko yéenee ànd ak bokki taalibe yëpp. Moo tax bis bi ñun dañ ko fonk, ndax naka jekk dañ ci daan ñëw di ko ànd ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Di ñaan yàlla nag maanaam bisu tey bii mbégte mi ñu fekke yàlla na ko mbégte mi continuer, ndax nëgëni daaw metti woon na lool. Heure bi daaw màggalu daaw gi Dëkk bi métti woon na lool, kenn wutoon na ñi ma tudd sëñ Cheikh Thioro Mbacké wala nga dëgg, waaye ànd ak Yàlla rek a wér. Na maamam àndoon ak suñu borom, na sëñ Thioro Mbacké ànd ak suñu borom, wéyal jàppale ak président Ousmane Sonko ba Yàlla dogal tey lii am. Kon nag dañ fay taxaw ñaari tànk, taxaw nañ fi tànk boo xam ne ni mooy bés bi ñu war ñun ñëpp, bi ci desit taxawal nañ fi ngir maanaam suñu bés la te bésu Serigne Cheikh Thioro Mbacké la. Di ñaan Yàlla nag maanaam lépp lu fi ay ñaan Yàlla suñu borom maanaam nangu ko. Di ñaan it maanaam liggéey bii nga xam ne nii moom lañ tàmbali ci Mbacké Bari, maanaam ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, Yàlla na leen Yàlla suñu borom sàmm, Yàlla na leen suñu borom mottali ko. Ndax ku ne xam ne ne Serigne Touba lañu la waxoon démb rek, Serigne Touba ay mbiram amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Bés bii ku ko gis daaw, gisoon ko daaw jee, gisaat ko ren, da nga xam ne Serigne Touba ay mbiram tànk kanam la am waaye amul tànk ginnaaw. Di ci ñaanal nag maanaam Serigne Abdou Mbacké ak mboolem ñi nga xam ne ñi nga ànd ak président Ousmane Sonko di ko jàppale, Yàlla suñu borom may nu ndam ci lii ñuy Sénégal yëpp am yaakaar ci ñun ba dénk nu réew mi, Yàlla na yaakaar ju Yàlla na ko Yàlla suñu borom mottali. Di sant itam bu baax a baax a baax président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci yan bu diis bi ko Yàlla yan, Yàlla na ko Yàlla suñu borom jàppale te ànd ko ñëpp. Réew mi daal li ma ciy wax daal mooy liñ ciy ñaan ci bés bii muy bés bu tedd, bés bu historique ci yoonu murit, lépp luñ ci ñaan Yàlla na ko Sénégal yëpp bokk, Yàlla na réew mi am jàmm, Yàlla na ndaw ñëpp am liggéey, Yàlla na réew mi sedd guyyu, Yàlla na jàmm dellu ci réew mi ba yi fi jaaroon ci at yi Yàlla bu mu fi amati. Loolu rek lañ doon man di ñaanal nag président Ousmane Sonko, Yàlla suñu borom sàmm ko te aar ko, ndax wax dëgg Yàlla lu ñuy njaag te moom mooy njaag, jàmbaar la, am na yéene, xam na fi mu jëm, te incha Allah taala yaakaaram ci réew mi ak yéenam ci réew mi bu soobee suñu borom dana ko mottali. Di sant ñëpp nag yéen journalistes yi, depuis ngeen xëyee tey kenn desut, ñëpp ñëw nañ ci bis bi. Loolu nag mooy Sénégal, bu Sénégal soxlaa na ñëpp jàpp, journalistes yi, maanaam transporteurs yi, ñëpp nañ jàpp réew mi jëm kanam. Di ñaanal nag ndaw ñi ñu gën a góor góor rek, yéen a ngeen ñaanal Sonko, dégg ngeen? Waaw, jërë ngeen jëf.